Photo li nga bëgg a yëgle, photo yu leer, nga envoyé ma ko ci 76 624 25 71. Du gratuit, da ngay fay. Lu lislaam di tere moom ci nekk.
سكري لرب كريم من كان زكارا وارتجي منه في دارين أبكار.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général kullu murit, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Sëriñ El Hadj Abol Baraka di xalifa Cheikh Mahamadul Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Fadal, Sëriñ Jiili Si mooy am mbégte di yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, cant gi mu jagleel maamam Cheikh Mouhamadul Fadal, ànd ko ak waa daayira Ashaabul Jannati soppee Cheikh Mouhamadul Fadal ci jiitul Sëriñ Moustapha Diop. Mu war a nekk benn fan ci weeru février ci Touba Gassane Bagdad, dëppoo ak 7 fan ci weeru olof. Ñu dara jaale ko ñaari góor Yàlla yu mag, maam Ale Samb ak maam Habibullahi Ndaw ak soxna Leela Dang. Bu ñu xëyee ci bis bi, daañu xëyee njàngum alxuraan, durus xasaayit ba 2 waxtu ci bëccëg. Ñu amal waxtaan wu am solo ci dund ak jaar-jaari Cheikh Modou Fadal. 17 heures ñu amal cérémonie officielle ba. Serigne Modou Sylla ak ñi mu baaxoo àndal ñoo fay fanaanee jàng. Mbokk yi, bis baa ngi noonu. Serigne Jili Si ànd ak waa daayira Ashabul Jannati soppee Cheikh Modou Fadal di ko yëgal mbooleem tarixa yi nekkee ci biir réewum Sénégal, di ko yëgal jullit yëpp, di ko yëgal mbooleem yoonu murit, képp ku yaakaar Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, rawatina njabootu Serigne Touba. Serigne Jili mi ngi lay yëgal bis boobu mu fas yéene amal ca Touba Gassane Bagdad, war a nekk benn fan ci weeru février. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لا سكر.